Lii nag daay dafa yolom, dafa yolom. Man attaay bi foor laa leen guddi bëccëg.
Dama pare guddi, dafa pare guddi.
Attaay bi yolom bii ndox bay bëgg a dee nga ne damaa pareegul. Bàyyi ma teg ci baat.
Yow loo am Bàyyi wàññi sa baat bi nii, si weeru or lañ nekk.
Wax nga dëgg de, bàyyi ma noppi.
Ah, nga ñàkk jom.
Waa gaaw da def ko mu foor. Na foor dégg.
Dana foor kay, su ma paree dan ma baxal ko. Dootoo ko defati de. Man ngay ataay loo fii.
Salaamaaleykum.
Ayo, li amul suukar.
Ah, yow naanee ko noonu rek.
Waaye amul suukar nga ma naanee ko noonu nag ma bëgg a dorale.
Ah Mais ataay mu ngi nii de.
Bu la neexee nga wax ma meer, waaye ñàkk ngeen jom trop. Ku leen fekk fii nii lu em nii weeri koor 11 months ngeen nekk di ko lekk di naan.
Yow nga li amul suukar.
Kenn waxu leen dara. Dara desul lu dul benn moon bi kese ñu war a koy may suñu borom bi, ñu toog oor ko jaamu ko si, ngeen toog fi di ataaya. Mariama leen di nag.
Doy na.
Meer, ataaya lañ fi am de.
Tata mel ni yaa ma sagal, xanaa nga nuyoo.
Nuyoo naa, doole ma dégg parce que seen xel.
Ah, yow may ñu. Sooy woor nga woor.
Nuyoo sax foog naa Nuyoo, ah, nuyoo pour nga ñaanal sa morom doomi jullit la.
Meer, ataaya bi sam na de.
Ni ma leen gisee yéen ñaan sax Yéen su ngeen bëggoon ñaan weer bii nii tey du ngeen fi toog di ko fowee.
Xorom bolle yëpp a fa nekk.
Waaye nag yow moom toogal fii da nekkal baraada bi nga yaakaar yow.
Umee taxawal. Làmmeñ Eh, yow may ma.
Yow yaa ñu war a waare.
Loolu du waare.
Làmmeñ mënta lekk morom ko te ñorut.
Boo ko dëgg bi de.
Gis nga fii, sooy woor nga woor. Soo wooree wooraloo ma, wooraloo kii, sa bopp nga wooral. Man su ma wooree wooralu ma la, suma bopp laa wooral. Dégg nga, gardeel sa woor, sa woor yow lay intéressé, su ma ñàkkaa woor man lay intéressé. Est-ce que yaa may dégg?
Ala moom dafa jógee sàmm.
Doo jógee sa kër nag ñëw ba fii di ma dépassé, du ma ko nangu. Soo buggee nga naan si ataay, soo ko mënut nga ne moo tax abal.
Ñëw ma pour waare leen te xam naa ne ooralu leen ma de. Xam nga lan moo waral ma wax leen Mënuñoo ànd ñun ñett ba ñeent ñuy ànd ma nekk di oor may jaam wane ne man dama leen bugg, fekk bugguma leen, loolu duma ko def.
Yow mënoo ñu waare sa baxana. Xar yi nii, xaw ma
Dama leen di wax dëgg bi, bu leen neexee ngeen oor, bu leen neexul bu leen, waaye dama leen di wax dëgg bi.
Soo ko mënee nekk
Te yéen toog du xuloo yéen. Maa ngi waa baal leen ma.
Or du forcé de. Waa déglu ma, taxawal.
Baal leen ma.
Bala taxawal, balaa ngay dem ma am lu ma la yebee. Or du forcé de, Yàlla tegu kenn lu mu mënut.
Na nga ko mën.
Or du forcé.
Mënoo.
Loolu sa yoon nekku si. Dangay seytaane nga sa.
May ma, xam nga meer, yow loo Farfeñe fii, tàngaay farfeñe bi nii ku koy gis, ah, ak hit bi ne ngelaw bu la laalee sax danga dem bëgg a dee.
naaw
Ñu nar a xiif, ndox amul, dara amul. Loolu ñun
Tàngaay tàngaay Farafeñe bi nga jot a xam.
Ma ne Na la Yokkal naanaa bi, yokkal naanaa bi.
Da koy boolee julli ak def lu baax jaamu Yàlla Moo gën nga dem fekk tàngaay bu gën a garaaw bi.
Mais di nga daan
Heure bu fi ñëwee rek, heure bu fi ñëwee rek.
Salaamaaleykum. Nijaay. Salaamaaleykum.
Na nooy.
Nijaay.
Waaw.
Naka suba si?
Yow moom koor gi laal na la ak doole de suba.
Nijaay, ci luñ ne?
Wax nga dëgg di, ñu ngi si 10 waxtu di.
Nijaay, yow ba nga yeewoo yàggu di.
Dama fi jàppanteeg nelaw léegi nii.
Ah nijaay, nijaay, gaaw ngaa caali ci weeru koor gi de. Tey di benn fani weeru koor. Yow nga nalaw rek yeewu naan ma ngoon ak bëccëg.
Na nooy.
Jox ma dépasse, damay dem marché.
Xiif ak xiif ak mar Neexut de ah.
Damay dem marché.
Da ngay nduggi.
Waaw.
Dégg naa ne nag seen marché ba seer na de, la fa nekkoon yëpp a yokk.
Ah, man de jaaxle naa.
Ah.
Bu nijaay, kañ nga noon waxee nii?
Ah.
Yow weeru koor bi dalaa ñëwal wax di.
Xam nga ñàkk a lekk ñàkk a naan dafa métti.
Waaye day boole pat.
Patt gi nga ma fekkee ma tëdd fii jàpp sama bopp. Man dépasse bi sax lu ma am tey dafa bëriwul.
Loo am?
Lii ñaata la? Loolu 100 la. 150 la am. Nga dem ndugg si. Su ma jógee fii danaa dem sa marché ba lijjanti luñ lee reeree. Lii ndogu la. Xaalis amut soxna si.
Ay nijaay, nijaay, lii di fan, lii di 45. Nijaay, lii lu mën?
Dangaa jum de, lii 100 la de, du 45 de. Lii 100 la.
Lii di 100 di. Xoolal lii. Léegi yow daal nii nga ko bëgg a doxalee. Balaa weeru koor loo am jox ma ñu koti koti, waaye or ba ngoon jot amoo loo ndagoo. Nijaay, loolu ñaaw na de.
Sa ron ngegenaay la. 100 ang fa, dama koo jaawale. 100 mu ngi fa. Soo paree nga jël ko, dégg nga?
Ah, war ngaa sansé de. Dëkk bi nu mu naqadee booru ko ak weeru koor gii, or ba ngoon amoo lu baax loo lekk. War ngaa jóg nag.
Waaye soxna si, mosuma lay jox lii, mosuma lay jox lii soxna si.
Dem naa maas.
Nijaay, yaa ngi sëgg de, lan la?
Jaaxle rek soxna si.
Nijaay, loo war a jaaxle si weeru koor bu sell bi?
Nu mu sellee de, man ni laa sonnee man. Weer wi bu nekkoon noon weer bu ñu xaj la, waaye dem naa si Imam Seck, mu ne weeru koor duñ ko xaj. Ma ne ko di fii lañ xaj xaju Màkka gi daaw nii, ñu naan feebaru corona. Ren corona bi jeexagul, nañ xaj weeru koor wi noppalu.
Astafurlaa nijaay, loolu foo ko mës a déggee? Bu ma juddoo ba tey xàmmee sama loxo ndeyjoor abu càmmooñ, mosumaa gis fuñ ajee weeru koor.
Bu ma juddoo ba tey xàmmee sama loxo ndeyjoor ak bu càmmoñ, mosuma gis bu ñu xajee xaju Màkka gi. Loolu tax rek ma ne nañ xaj lifin bi. Léegi am na lu nekk sama xol fan yi yëpp mënuma ko muñ, lonte ne tey mooy premier suuru koor gi.
Waaw.
Sa doom ji ci kër gi.
Taala.
Sol dàll bàyyi mu jot ko. Ku sol sa dàll bàyyi mu jot la, lépp lu war sa bàyyi lu nekk war na la. Soxna si, yeddal sa doom. Dëkk bi yëpp naw noonu lañ la. Macha Allah, sell nga, am nga diine, am nga lislaam. Yonent bi lii la bëggoon, Abubakar lii la bëggoon, Ousmane lii la bëggoon.
Dëgg la. Waaye nijaay, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Xanaa xamuloo guy mooy jur xatax? Loolu Olof Njaay moo ko wax. Suma doom ji, su ma ci munoon dara wala lu may wax mu ngi koy dégg, konoon du mel nii. Dama sañoon doom bu ma am rek, nu ma mel, nu ma Yàlla defee, noonu laa bëgg suma doom ji mel. Waaye taraay naa ba sonn. Yow mii di papam nag, dama bëgg yow tam nga jéem see wax, parce que doom bu góor papam, bu doom bu jigéen yaayam. Du ma ko bàyyee man kese, ñu ñaara ko bokk.
Xam nga yéen jigéen ñi da ngeen di bëgg doom trop, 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 trop. Waaye weeru koor bi bu nekkee du ko wooree ci biir kër gi, dama koy génnee kër gi. Lonte na nag tey mooy suuru weeru koor bi, te sama poos làmb naa, dara nekk ci soxna si. Léegi ndëgul yi naka la ñuy def?
Ah nijaay, loolu garaawu, loolu Yàllaa ñu téye. Soo amul te man am na lu ma jot a dajale, mun naa koo indi ñu ndogoo ko. Loolu daf may gën a yokk rek si weer bi.
Soxna si, ponkal mi léegoo léegi day toog de, fu mu toog rek siisu, dara du ñëw.
Dëgg la.
Sama poos yëpp a bënn.
Waaye sa xol na sedd guy, am nga jabar bi nga xam ne mun na la féetee côté yépp. Loolu bu mu la jaaxal, bu ko ci sëngëm di jaaxle ba may am problème man mi si weeru koor bi ñu nekk.
Lay kontaan naa, kontaan naa. Àggal si biir nga waxtaan ak sa doom.
Waa baax na, dinaa Jërëjëf.
Kontaan naa. Jigéen ñii la diine lislaam soxla, ñii la weeru koor bi soxla, waaye ne.
Asalaamaaleykum. Oncle.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Sant Yàlla lu bari.
Yaa ngi si jàmm?
Ko honɗum ni?
Man si.
Ah, yow sa mbaxana bi jekk na di, foo ko jëlee?
Ah oncle, mbaxana bi de naaj bi rek, xam nga naaj bi fa tàng, léegi-léeg nga takk ko pour naaj bi nii rek, loolu la, waaye du dara.
Yow mii daa mel ni dangaa ragal weeru koor de, ah.
Dafa yomboon nag, waaye kon ko lu ñu war la rek.
Waaw waaw, lu ñu war la kay.
Loolu la.
Ndax Yàlla ñu ko teg. Moo nañu soo leen wee ooree naka soo leen lekkee 10 weer ak benn, benn bu si des da ngeen koy génne sarax, maanaam ngeen génne ko hëddiya. Moo waral weer wi ñu koy woor. Baax na trop. Noo def?
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Oncle, ok, man dama ñëwoon pour ñu jéem a waxtaan tuuti, because kër bi foog naa ñun yëpp ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Ñun yëpp ñu ngi fay luwaas. Nekk si benn kër bi, nekk si jàmm. Te ñu ngi si weeri koor bii nii, yaa ngi gis. Ñii di oor, ñi nekkuñ di oor. Dafa am lu ma nekk di gis si kër gi. Ma ne kon koy yaa fi nekk kilifa bi, bàyyi ma ñëw waxtaan ak yow si loolu. Te xam yow tamit soo leen ooyee nga waxaa ñoom, dinañ si jéem a xool gaay ceeñ tuuti.
Kër gi loo fi gis?
Mooy foog naa umpale wala ñu dee gis ñoom ñu toog si ron garab bi noonu di waxtaan su nekkutee weeri koor noonu.
Waaw.
Léegi Mariama ak Taala.
Waaw, waaw.
Taala ak beneen jànq bi ñima, ñu ko wax Meeru. Gars yi dama demoon last time, ma fekk ñu ngi ataaya.
Ataaya?
Waaw, gars yi ooruñ. So ma start di wax, Mariama dafa ma tontu ne ñoom ay yaay faal leen, yi baay faal leen, ñoom duñ oor. Loolu nekkoon li ma jaaxal trop, te foog naa nit moom boo leen demee ba bokk benn kër rek, bokk ngeen.
Dëgg la.
So loolu nekkoon ma ne yow tam pour ma wax la ko, nga xool ndax soo leen ooyee advice leen ba xam ñoom dinañ jéem a xool yoon bu baax bi, gars yi topp ko. Loolu moo taxoon ma ñëw fi nag.
Ataaya bëccëg lay gars yi di def?
Waaw, ataaya.
Ataaya bëccëg gis naa koy di gis de, soxna si.
Gaa ngi ataaya si kër bi démba démba bi.
Ah, limal ma Mariama la ak Taala. Kookoo gën a ñàkk jom si xale yi. Fu mu war a jéemee woor, foofu la dul jéemee woor. Yow na sa xel dal, dinaa wax ak ñoom. Ndax man fii du ma woor ba ngoon jot, xetu ataaya di ma xeeñ, mbaa ab tàngalab ceeb.
Loolu duma ko nangu. Yaa ngi may dégg? Yow nag tànk yi nga nekk góorgóorlu si.
Incha Allah.
Ndax weeru koor dafa nekk weer wu màgg, rawatina nag guddi yi nga xam ne nii moo nekk si biir weeru koor. Lu si wàcc dafa bëri. Alquran bii ñuy jàng si weeru koor la wàcc, ak yeneen ak yeneen yu nga xam ne nii limu ma leen. Nañ koy sellal te di ko defatal.
Incha Allah.
Yow xam nga ne tey noo mel nii, macha Allah, ah.
Oncle, amul benn problème. Léegi bàyyi ma aaga, bàyyi ma aaga si bi ma war a dem liggéey léegi.
Waaw.
Try nga oo gaay, nga waxtaan ak gaay, because yaa nekk kilifa bi fii si kër bi.
Dëgg la.
Loolu rek moo tax, waaye nekkul comme ñëw pour nga am wax ak yeneen yooyu noonu de. Déedéet, dama ñëw rek pour nga xool ne advice yi gaay, nga waxtaan ak gaay. Gaay dañ dëgër boppa de.
Danaa wax ak ñoom su laajee jàppoo dóorante ma dóorante ak ñoom noo in kay.
Ñu ñay bandi la.
Yow wóor na la ne la ñooñu liwuñ dara. Set nañ wecc, war nañuy mën a woor. Xam nga yi tamit woor dafa am ay sarta.
Ñoom dañ ne ay yaay Faal lañ.
Ah, ay yaayi Faal ak ay bàyyi Faal.
Waaw, loolu na man moo nekk li ma jaaxal trop. Ma bëggoon na xam lan moo nekk di reason why ñoom ñu ne yaay Faal leen duñ oor. Reason boobu rek laa bëgg xam, because man foog naa ne oor nekkul ne comme kii yaay Faal la, kii lii la, kële lii la. Foog naa even Christians yi am na moon boo xam ne ñu ngi koy oor.
Su soobee Yàlla, su ma leen dóoree kuuru Baay Faal, danañ ma wax luy yaay Faal ak Baay Faal. Yow jërëjëf.
Ok.
Xanaa yow ba nga jógee béréb ba yàggul, dëkk ba Angleterre.
Oncle, anyway de si kanam.
Lu neexul ah.
Béy de safutoon suukar, dama ko jox ba ndax danga maa Ah.
Waa bii moo saf na. Yow bii
day oyofal sa attaay, maa waxoon nga foral, waaye day koy oyofal.
Déedéet, bàyyi, bàyyi di ma lii, bàyyi di ma dee wàccee su may togg ataaya.
Yow duñu jubóo Mukk, dangaa dëgër bopp, dëgër nga bopp torop. Ah, maa xal laa.
Xam nga mère bi fii la la xase. Bàyyi ma jox la ndox bu sedd bi sax nga gën a naan.
Soo ko naanee dee de. Ay, yow xanaa xamuloo ne ki dëgg bëccëgu weeru koor lañ de. La ma doon soxna si di wax kay dëgg la, gëm naa ko. Yéen yéen a teg seen ataaya sukar, jàpp seeni ndox di naan. Yow moom dama laa bërgël, xam nga luy bërgël?
Moo gën ci yow de.
Soxna Mariam.
Takk.
Soxna Mariama, yow mbaa jàmm? Ah, soxna Mariama, lii duma ko naan.
Waa.
Lii duma ko naan, man dama woor, ngeen may jox ataaya.
Yow soo wooree.
Waaw.
Ngay dangaa woor, waaye bu tuuti attaaya bi.
Dama koy xapp. Ngeen wax ma dóor leen kuuru Baay Faal.
La ilaha illallah. Kon ne doo dóorati.
Waa soxna Mariama, yéen lu tax ooru leen?
Ke soo njëkkee woon loolu du ñu yegg si fii ba ngay xapp suñu attaaya.
Ay, paa bi dafa soof waaye muy ñëw tuur suñu ataaya.
Rek leer yow. Dama nga
Yéen dama leen di notice. Yéen da ngeen di génn kër gi yéen.
Eh, rek leer dégg nga, ñun ay yaay Faal lañ.
Luy yaay?
Ay yaay Faal lañ.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Waaw sëñ.
Ok. Ana ataaya bi gars yi?
Waaw, ma ne yow tuuti nga tardé de.
Waaw gars yi, maa ngi woon si cant yi doon defar affaire yi.
Soo ko naanee ma naan la soo ko.
Waaw.
Ah, kii luy def nii yow?
Waay yéen.
Waaye paa bi dafa soof waaye yow. Waaye ma dem raxas suma kaas yi sa boy.
Dama nga taal añ bi yow. Dama taal añ bi.
Kii dama koy rey.
Waaye jarul xool.
Kii doo ko def dara.
Yow lan la, déglu ndànk, lan la yow?
Waxal
Tax ma la ataaya bi ngay capté, lan la? Wax la man ngay fomp nii mel ni kuy saw.
Soxna Mariama, yaral sa njaboot bi.
Eh, yow mii lañ yaru ponkal mu ne léngi léngi mu kala ko ne yow nga ne léngi léngi ne ni guy. Xaw ma foo jógee nga laxasaay sa laxasaay bu bon bi ñëw fii bu ko ñuy sonal. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Mag nga la te jox nañ la cër trop.
Soxna Mariama, lu la teree woor yaak say njaboot, soxna Mariama?
Nee naa la loolu soo ko njëkkee woon.
Yaa.
Sëñ bi wax.
Xam nga laa bëgg. Dañ ne la oor weeri koor, soo munee oor nga respect sa làmmiñ bi, téye sa tànk yi nga def ko. Ñun lu ñu teree oor ak lu ñu teree oor bu ko ñu ne ay Baay Faal lañ.
Baay?
Ay Baay Faal lañ, taalibey maam Cheikh Ibra Fall.
Luy Baay Faal?
Baabul Muridiina.
Dooma faram fàncel Baay Faal.
Boo bëggee xam Baay Faal, da ngay topp yoonu murid baa nga topp yoonu Baay Faal, moo tax nga xam murid. Doo toog fii takkaayu naan ma ngay mel ni ñag naan ma luy Baay Faal.
Yow loolu, yow looy wax nii du waxuut ay da nga bëgg a topp yoonu murid.
Boo bëggee xam Baay Faal, da ngay topp luy Baay Faal, fexe xam luy Baay Faal.
Kay loolu la la wax. Suñ wax bi bu
Baay Faal, Faal bu Yàlla faale la.
Yow gënoo ma xam Baay Faal.
Muridullaahi. Gune yi jóg jëm si Yàlla. Yéen seen weeru koor ak yéen seen weeru koor.
Bàyyi leen bu
Boo respecté sa weeru koor, da ngay toog sa kër.
Wuyu ma.
Dégg nga.
Wuyu ma, sëñ bi, wuyu ma. Yow mi yaa ngi dangaa woor. Yow wooroo, yow amoo la weeru koor. Laaj ma lu tax. Laaj ma lu tax amoo weeru koor.
Mandu.
Ma xujj nii.
Mandu.
Ndax yow mandu, soo wooree sa làmmiñ daa war a woor.
Sa bët daa war a woor.
Sa tànk yi woor.
Sa cër yëpp daa war a woor. Waaye yaa ngi nii jógee kër ba kër ñëw fii nii du ñuy dépassé.
Mel ni ku jógee si jabaru jàmbur nii ak takkaayam.
Ñun dëgg la wooruñ ay yaay faal lañ, nangu nañ, wante fuñ toog ñun fi toog te ñun nekku ne nekku ne ay yaay faal lañ rek ne.
Waaye dama togg mbaxal mi yow ñu ñëw.
Déglu ma.
Yow yaag sa njaboot.
Déglu ma, dama lay waxal lu leer, dama lay waxal lu leer. Nga njëkk te ne wutee nga duggal suñ ki dañu dépassé. Ñun ay yaay faal lañ, wooruñ de, wante lu tax wooruñ ñu ngi koy def te ñu ngi nii dépassé wuñ kenn, demuñ kër kenn di
Ku ñu fekk si doo xam si ñàkk a woor ak suñu woor.
Dama ko ne ñun dañuy ñàkk a woor a toog di tëdd ko jóg di lekk ka naan. Déedéet, dañuy jóg si xëy, dañuy jóg si xëy dem togg ji ndogu.
Sëlmaxa.
Fan?
Dégg nga, dañuy Dañuy dem ci toog ci xëy dem togg ji ndogu.
Fa leen di toggee ndogu? Fan?
Di ko jox jaamu Yàlla yi.
Munoo koo xam.
Yan jaamu Yàlla?
Munoo koo xam.
Muy lekk. Munoo koy xam ndax yow mandoo na njëkk tey na mujj tey nag.
Munoo koo xam.
Dégg nga lu ma la wax?
Mooy jaamu Yàlla yuy woor. Manoon ngeen di woor ndax tiyaaw ba ji gën a bëri, waaye yéen wooru leen, wooraalu leen.
Mën ngeen di continuer di abonné, mën ngeen di continuer di seetaan koor gi Farafeñe Dégg Familial ànd fee Jantal Mara TV.